Sénégal bu Maître Abdoulaye Wade ak Yewwi Askan Wi bu président Ousmane Sonko. Ñu àndoon tey ñëw fii seet si leen. Man Fatma Mbodj, responsable femme Pastef Touba, di candidate ci liste bi, di liste départementale Wallu Yewwi, ànd ci ak Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi ak Serigne Assane Mbacké mi ci liste bi, Ndeye Anta Bousso mi ci liste bi, ak mbooleem ñi ñu seqal li nga xam ne mooy coalition bi. Ñu ñëw nuyu si leen, saafonte ak yéen, ndax xam ne ngeen ñu ci campagne électorale jëm ci élection yi nga xam ne ci la ñuy fale député. Ñu ñëw nag di wax ak yéen, ndax élection yi ñu jëm mat na leeral ak enjeu bi mu àndal. Président Abdoulaye Wade dafa àndandoo lëkkaloo ak président Ousmane Sonko fii ci département Mbacké. Président Ousmane Sonko moo ko gagné woon ci local yii, waaye bi yoon ànd bi mu ànd ak président Abdoulaye Wade ak ni mu bëggee Touba, moom président Abdoulaye Wade, tax ñu jiital ko ba liste bi ngeen di gis ci la ñuy voté le président Abdoulaye Wade yëkkati bu baax. Waaye ñii nga xam ne ñoo bëgg le président Ousmane Sonko, di militante yi ak militants yi, jigéen ñi, na ngeen xool bu baax ci ngeen di voté le président Ousmane Sonko pour moom ay député fii ci département yi. Jigéen ñi, xool leen ma fii, ma ne marché bi, dëkk bi, dund bi yoratuñ lu ñu doy. Borom kër yi, courant bi, gasoil, ndox, njàngum xale yi, dépense bi, lépp gisatu leen ci dara. Géej gi jaay ñu ko ba mutu ñuy jën, keccax sax gisatuñu ko. Ma ne ceeb du diw, lépp day jafe-jafe. Macky Sall ak i mbokkam, Macky Sall ak ñi mu àndal saafoo nañu réew mépp, jël alal yeeg milliards yëpp séddoo ko, jëmale ko ci seen biir, jël li nga xam ne mooy teraanga ci réew mi jaay ko tubaab yi. Loolu nag nañ ko bañal suñu bopp. Mbéjum kanam la te borom a koy fajal boppam, te ci carte yi lañ koy fajee, ci bureau de vote yi lañ koy fajee. Nañ fexe ba bu mu am mbooloo ci Assemblée nationale, bu mu fa amee député nga xam ne mu xam ne troisième mandat pare na ci, mënatu ko am. Kii di président Ousmane Sonko ak Abdoulaye Wade mi ànd ci liste bii lañ leen jox lépp ci député yi, nañ ko moom ba ngóor jigéen ñu mën a voté loi bi nga xam ne sëñ Mountakha Mbacké mii da koo signé ne na fi jóg. Réew mi ngóor jigéen amu fi place, lu bon amu fi place. Ñoom ñu bëgg ko yaatal ngir lu neex tubaab yi. Ñun nag lu neex réew mi lañ bëgg. Ay jullit lañu, ay murit lañu, ay député yoo xam ne li neex peuple bi moo ñu tax a bëgg a jóg. Kon yéen ñëpp na ngeen ko xam, yéen lañ fay nekkal. Liste bu baax baa ngi noonu, ngeen voté ko. Ma bañ a guddal te gàttal.